Jàkk ji ngeen di gis mooy jàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee jullee julli iid. Mu ngi tudd Masjidul Ghamama. Li tax ñu ko koy woowe, ci la mujjee jullee itam julli baaw naan. Loolu ñu moo tax ñu koy wax jàkkay borom niir yi. Ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Ousmane itam jullee na ko fa. Kon jàkk ju am histoire la. Mu ngi nekk ci wetu Masjidu Rasul. Xam ngeen ni Masjidu Rasul moo nekkoon kër yonente bi. Jàkk jooju nekkoon ci peggam, dafa doon jullee ay événement ndax ni jàkk ji amee woon solo. Gis ngeen mu ngi garder ba léegi architecture bi nga xam ni moom lañ ko tabaxe woon, xeetu brique yu yàgg yi. Ñu def fa itam ay xamtikaay yu wane ni jàkk ji lii mooy taxawaayam ci wàllu histoire l'islam. Fa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujj julli iid ak julli baaw naan. Nit ñi dañ fa ñëw di ziyaar, mu bari lool ay pitax, am melokaan ak taar bu rafet lool. Gis ngeen mu dend lool ak Masjidu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yéen a ngi gis ni jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon këram. Kon xam ngeen ni dañoo taqaloo. Nit ñi bu ñu jullee ba noppi dañu fay ñëw di ziyaar, di xeñtu itam ay ngëneel. Am na ay projet yu ndaw yu ñu fa def, aménagé ko, def fa ay jardin, nit ñi di fa toog guddi, di fa toog yeneen heure, am ay garab yu rafet lool, ñu génne taar bi. Ndax xam ngeen Médine dafa jekk te rafet, ku nekk fa bëgg a dem. Loolu mooy li tax ñu jox ko taar bi nga xam ni moom la am tey, rafetal ko, jekkal ko ci entourage bi, waaye bàyyi originalité bi mu amoon. Kon mbokk yi, lii mooy Masjidul Ghamama. Mu doon jàkka joo xam ni dafa am histoire lool ci l'islam. Mu bàyyi leen ngeen xool image bu rafet bi nga xam ni dafay jeexital lu bëri ci histoire l'islam. Mu ngi nekk fii ci Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء